Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Moo ngi noonu, général Moussa Fall, coow la ba léegi mu ngay gën di wéy si muy continuer bokk si gendarmerie bi. Si dikk ak jàngat yi nga xam ne nag dinañ ko si amal, xew-xew yu bari yi nga xam ne am na fi, président Ousmane Sonko du yi nga xam ne yëkkati woon na ko si kaw général Moussa Fall. Sénégalais yi jamono bi réaction si général Moussa Fall, xew-xew yi fi am, journaliste yu génn di wax que ne nag moom général Moussa Fall li fi amoon yëpp dara dara laalewu si, dara taqu ko si, daat koy setal ba mu set wecc. Jàngat yooyu yëpp dinañ ci dikk, daat den koy dégtal ak ay révélation yu ama am solo te pertinent. Mooy noonu, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal nga mën si jot.
Loolu dafa mel ne Moussa Fall yaa ngi koy défendre ngir sa mbokk la. Loolu dégg naa ko ci li nga wax, défendre ko ngir sa mbokk la. Loolu nag da nga ci wute patriote yi. Ñun patriote yi, ñun sunu xeex amuñu mbokk ci li ñuy def. Sunu xeex amuñu mbokk ci li ñuy def. Patriote dëgg-dëgg du am mbokk. Loolu mooy lislaam. Yonent Yàlla Muhammad amutoon mbokkoo ci lim daan def. Wallaay, amutoon mbokkoo ci lim daan def. Moom nga déggoon mu naan: "Law anna Fatimata binta Muhammadin saraqa la qataatu yadaha." Amutoon mbokkoo ci lim daan def. Ousmane Diagne mi barki démb, maa ngi koy nettali démb benn mbokk. Fan yee passé dama seeti Sëñ Fallou Mbacké keroog ci guddi. Mooy nettali jaloore jum def ci mbokkam mu ñëwoon kuñ jàppoon. Benn mbokkam ñëwoon ne dafa bëgg mu bàyyi ko. Mu ne ko duma ko bàyyi, ndax du man maa ko jàpp, loi moo ko jàpp. Daal di wax soxna si nee na bàjjanam la ci moom. Ne ko kër gi daal yaa ma fi yilif ndax sama kilifa nga, waaye fee nag moom du maa fa yilif, mais loi ba moo ma fa yilif, moo fa yilif ñëpp, loi rek lañ fay jëfandikoo. Nee na muy génn mu daal jël 100 000 ne ko lii moom maa la ko jox, may naa la ko ndax sama alal la maa ko, waaye lii nga may ñaan mënu ma ci may dara, lii moom ñaanuma ko sax, maa la ko may, sama alal la. Waaye daal fee moom loi rek a fay am. Muy Ousmane Diagne mii nga gis ñu delloo seet ko, loolu mooy patriote. Bu ma ñëwee ci Moussa Fall nag, Moussa Fall neexut a défendre. Dégg naa nga ne daf ne dañu ne dañoo war a jëli Sonko, mu ne buñ ko indi gendarmerie. Déedéet, déedéet, loolu ku la ko wax loolu amul, loolu amul. Gendarmerie nationale ñoo ko jëli, ñoo ko photo, dugal ko ci belendaata, ñoo ko jëli wala jëliwuñ ko? Bañ koy jëli yóbbuwuñ ko fenn, këram lañ ko doon yóbbu, amul saa loolu amul. Bañ ko jëlee fañ ko jëme woon, këram lañ ko jëme woon. Lañ bëggoon mooy bu ñu ko jàppee, par exemple bi ñu koy kar di ko jàpp, yàq tournée bi mu doon def, beneen bett, beneen bett, bu ñu ko bettee jàpp ko noonu, gis nga ni ko Sonko waxe, mënoon nañoo jàpp ci, parce que déggoon nga sax ñu naan téléphone yaa ngay wax, déggoon nga ko fi nangu ay téléphone am, loolu gendarmerie ko defoon. Ma ne déggoon nga sax ñu naan téléphone yaa ngay wax. Gendarmerie nationale bii nga wax moo photo ay photo partagé ko, jox ko Anita xaw ma lan, jël ay document am partagé ko, passeport am, document, carte d'identité am, lépp ñu partagé ko, xataa ba ci port d'arme bi mu yoroon, fetal bi mu yoroon, nga xam ne am na kayit yëpp mu ñu partagé ko, lu ne ñu wax ko, photo ko ci biir oto bi muy neloo ñu partagé ko. Loolu ñoom ñoo ko defoon, gendarmerie ko def. Dégg naa nga wax ordre, déedéet, loolu kenn mënu ko def te sant ñu la ko. Wàllu hiérarchie ni muy doxee, hiérarchie ni muy doxee, Yàlla xam na ne gendarmerie nationale amuñu droit jàpp ku mel ne Sonko te Moussa Fall digalu leen ko. Loolu mënut a nekk, même Macky Sall mënu ko. Dégg naa nag nga naan ordre ni muy doxee, léeg-léeg ñu digal, déedéet, loolu amul, loolu amul ci hiérarchie, amul. Macky Sall du chefu gendarmerie, ka ko nekk chefu kan la? Chefu Moussa Fall mooy chef, moo ko man, keneen mënu ko. Amul lenn looy doxal. Mi ngi mel ne Jean Baptiste Tine, par exemple, bi ñu doxalee ci armée bi, ci gendarmerie, loo xam ne neexu ko, yëgu ko, ba mu ko yëg, nga xam ne Macky Sall, Moussa Fall moo ko doon def ak Macky Sall ca moo gouverneur woon ca palais ba. La ñu def mooy gaaw daal di dàq Jean Baptiste Tine, parce que loolu bu ñu ko fa bàyyi woon dana ko régler, xam nga ne da koy régler, parce que lu garaaw la, ndax hiérarchie du doxee noonu. Moussa Fall amul sañ-sañ nekk ci gouverneur palais ba di ànd ak Macky Sall ak Marième Faye ak naar ba Mahmoud Saleh, ñu tëral seeni plan, tëral seeni plan ba pare ñu fiy bàyyi ki nga xam ne moo chef Moussa Fall, muy général Jean Baptiste Tine. Kon li xew mooy dañuy daal di dàq Jean Baptiste Tine, su ko defee mën a dénk Moussa Fall loolu mu continué, te noonu la demee. Kon di la wax ne Moussa Fall kenn mënu koo tàgg ba du tawte, kenn laa wax mënu koo tàgg ba du tawte, kenn mënu koo tàgg laa wax ba du tawte. Loolu mënta ne, loolu mënta ne. Loolu laa la bëggoon a leeral ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xam nañ ko bu baax. Am na ci yoo xam ne xam naa ne xam nga ko, waaye kon loolu ne sa mbokk la. Waaye nag li ma la wax léegi, patriote amul mbokkoo. Patriote li mu gëm mooy lii loi bi, lii dëgg rek na ci ñëpp nekk.
Moussa Fall nekkul ci dëgg tey, nekkul ci dëgg démb. Moussa Fall demul fii Touba barki naan dafa am bu yàq màggal gi, moo ko wala waxu ko. Moussa Fall demul Tiwaawan naan dafa gam ñu yàq gàmmu gi, am moo ko wala waxu ko. Kan moo ko wax loolu? Ana kan nga déggoon muy wax ne day yàq gàmmu gi wala day yàq màggal gi? Kon Moussa Fall kenn mënu koo tàgg ba du tawte. Man dama bëgg ñu respecter gendarmerie nationale, dama bëgg ñu respecter police nationale, dama bëgg ñu respecter armée nationale. Man laa wax, bokk naa ci ñi nga xam ne maa ngi leen di campagne, te incha Allah bu yëf yi taxawee, bokk naa ci man ñi sama li nga xam ne bokk na ci li may proposé mboolem kilifa gu ma toogal, mooy gendarmerie day changé léegi ci oto yu bees sàq yoo xam ne seen oto yi doon. Nee naa la fan yëpp maa ngi woon ci àll bi, da ngay génn dem ci benn àll taa yële passé dem naa ko te Ndóoyeen bari na ci dëkk bi, da ngay dem ba yàgg nga gis benn gendarme bu monté oto bam yor, yow boo ko romboon ni daw sax mu ñu mu la dàq. Loolu mun na nekk, mënta nekk. Oto yu baax bees sàq lañu war a yor, seen fetal yu baax, ñii liggéey guddi di liggéey bëccëg, am sañ-sañ foo leen woo ñu ñëw. Police nationale mel noonu, dañ leen war a dooleel ñooñu. Loolu dafay respecté, day tax ñu respecté sa dëkk. Man dama gëm loolu daal. Seen oto yu bees sàq laa wax, man dama gëm loolu. Du nekk nag oto yu ñu doxaane, waaye bu ñu leen ko joxee pour service bi laa wax, pour liggéey, pour wax la ne dama ko gëm. Mais nag li ma dul nangu mooy baat boobu nga wax, defe ne dafa am era, dafa am Sénégal, Macky Sall am na loo xam ne moo ko daan doxal, yéen ko doxaloo te mënuñu ko, ñu koy def. Déedéet, loolu amul. Moussa Fall du noonu de, général du caaxaan de, du caaxaan. Nee na la firnde mooy Sabary Tine dafa bañoon ñu dàq ko. Général Moussa Fall nangu ñu def ko général. Général Moussa Fall nekkutoon général. Dàq gi ñu dàq Sabary Tine lañ ko defee général, def ko, dañ ko def général, def ko poste Moussa, poste Sabary Tine. Parce que lan, dafa am lu Sabary Tine bañoon mu nangu ko. Pour wax la ne bu leen neexee bañ. Loolu nag defe naa boo delloo ci Ablaye Wade sax waxoon na la ko, neewoon na la àttekat yi am na ci ñoo xam ne da nga leen di waxal àtte leen dëgg ñu lànk. Foofu la waxee woon ne dañu mel ne ay jaam yoo xam ne da nga leen a goreel ñu dem dem ñëw ne nun dañu bëgg a des nekk jaam. Ablaye Wade waxoon na ko fi. Damay bañ ngeen defee ne am na ci loo xam ne ñoom mënuñu ko, fekk déedéet, mën nañ ko. Ku ci bëgg a jubal, ak capitaine Touré dafa jubal bañ dàq ko. Abdou Mbengue dañ ko sant lam def, ñu dañ ko def ko colonel. Kon loolu moo fi am daal. Dañu waxante dëgg, dañu waxante dëgg. Man nag bu ma sañoon ñu jox leen seen dignité, mais ñoom seen bopp ñoo war a jox seen dignité seen bopp. Waaw, Abdoul Aziz lay siyaare bu baax. Nga ne ku dox ba tegu ci loxoom, foofu lay tàmbalee, te nekkul ci dëgg. Waaw, ku dox ba te ku nekkul ci dëgg moom, yow sax bu ma la deful lu dul dëgg nga toroxal ma ne yow mii Abdou Aziz, li ngay fari new fari new yëpp, bu ma la tooñee nga toroxal ko, bu ma la tooñoon nga toroxal, parce que maa nekku ci dëgg. Ku nekku ci dëgg moom toroxal ko yomb na, waaye li ñuy bañ nit nekk ci dëgg nga di ko toroxal. Bi ñuy dàq capitaine Touré ba bëgg koo rey, ana Moussa Fall lu mu ci wax? Lu mu ci wax? Waxoon naa la fi laaj ne la Didier Badji et Fulbert Sambou, lu ci Moussa Fall wax? Dama laa laaj, tontu ma, tontu ma, tontu ma. Kon di la wax ne ku nekku ci dëgg moom toroxal ko yomb na. Li nga may mag mag mag, boo nekku ci dëgg mën naa la toroxal. Yow bii li ma lay nekk gone gone mën nga maa toroxal. Ku nekkul ci dëgg toroxal ko yomb na, parce que yaa toroxal sa bopp. Parce que bis bu ne ma ne la salaamu ala man ittaba al huda, yonente bi alquran moo ne ki jub, ki am jàmm mooy ki jub, ki jub. Kon su ma jubadee mënatuma am jàmm. Waaye nag bul defee ne jenn doole ju ko Yàlla dénk nag. Defe naa ne Moussa Fall moo la féete mag, tubayam ju baax sax mënu koo takk, tubayam ju baax mënu koo takk. Am maa nag santaane ak nangam. Man de Moussa Fall bu doon maag moom dong mu taxaw, ma taxaw, ma yeew ko. Maag moom dong laa ko, maag moom dong ñu taxaw, mu ñu jàkkaarloo, ma yeew ko, ndax du maa ko gën a nekk gone, maa ko ëpp doole. Dëgg la, am na temps man nag moo ëpp doole, waaye temps yi maa ko ëpp doole. Kon nag di la wax ne yooyu nga wax du waxee dara. Ñun li ñuy wax mooy Yàlla da koo dénk responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag, bu mag a mag a mag. Ay nit li nga wax nag ne am na ñu koy tagg, ah, am na ñu ko jàmbat de, am na ñu ko jàmbat de, même ay liggéeykatam jàmbat nañ ko. Sécurité am, nee naa leen li mu ko yokkee léegi, bu doon ko jubal dëgg dëgg du ko def. Sécurité am, def naa dégg nga waa ji Saar bu yàggu li mu wax ci moom, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am maa doolee jàmbur nga cay jaay doole rek, loolu du dara moom, loolu du dara. Doolee jàmbur moom nga cay jaay doole du dara. Macky Sall ma ko doon def jóge na fi, moom it gëm naa ne dana fi jóge incha Allah balaa yàgg. Nga wax naa la léegi mbir mi dafa xam ne dafa mel ne hiérarchie bi xamoon nu muy doxee. Dama laa limal ay mbir ne la gendarmerie nationale moo ko def, police nationale def ko ci defin bu garaaw nag. Waa ji suñu député bi ñëw na Italie, dafa am magam, dafa am benn waa joo xam ne Alioune Badara Bey, defe naa Alioune Badara Bey, defe naa maire la, député la. Ñëwoon na Italie, ñëwoon na Italie bu yàggul, ci Bergamo ñëwoon na fa. Dana fay ñëw sax lu bari, waaye dama ne dafa am benn mbokk boo xam ne soxnaam rakkam bu jigéen moom la Alioune Badara sëyal, ñaare mu daan ñëw ci moom.
Atam sax ndeysaan bi mu bi cumul de mandat bi moom lañ ko fi waxoon ne ko doo ko def, moom Birame Souleye mu ne du ko def, mu ne du bàyyi. Ca la mu doon waxtaane lu bari nag, mu naan Alioune Badara leeral na ma bu baax a baax. Ndeysaan lii xew yépp gannaaw gi laa xam ne Alioune Badara ku am dégg-dégg la, ndax biñ ko dañ ko fi doon coow lu ñëpp naan Alioune Badara lu tax mooy day def cumul de mandat. Gannaaw gi lañu ci la ma waajooju leeralal la ko Alioune Badara wax ne ko ki topp ci ba nag wax ko lu bëree bëri loo xam ne gannaaw gi ñëpp xam nañ ci lu bari, ndax Yewwi Askan Wi defe naa ka toppoon ci moom, defe naa ci waa Taxawu la xaw ma, en tout cas am na yu ci xewoon daal mu bañ ñu joxe ko. Defe naa même boo demee ci Birame Souleye noonu la woon, mu xam ne su ko joxee boo léegi day gën a néewal dooleem, mu bañam. Loolu mas nañ ci waxtaan di la wax ne Alioune Badara bi bu la nettalee la nga xam ne moo xew bi gendarmerie di jàpp Sonko, la hawla wala quwwata. Moom Yàlla dafa def dafa bokkoon na ñi demoon Casamance ànd ak moom, àndoon ak moom it. Waaye nee na ma bi ñu leen di kar seen oto yi ay paaka lañ ko doon bënn laa wax, ay paaka. Lii li ma koy nett bariwul de, ay paaka laa wax. Seen cortège Sonko bi fi ñu ko doon kare, oto yi ko toppoon ay paaka la ñu doon jam. Nee na moom rek lañ ci jëmul pneu oto. Xam nga lu tax député bi nekk, maanaam député bi, honorable député, suñu député bi nag moom si jëmuñu to yàqu ñooy pneu, mais ñëpp seen oto yi ñu ko yàq. Sonko wax naa la dañu publier ay documents, photo ko ci oto bi. Mu ñu ne ko dañ lay yóbbu, muy leen mais man damay Dakar laa jëm, mu ne ko Dakar lañ la jëm, mu ne ko man fa laa jëm, yor naa oto, mu ne ñu ne ko mukk. Loolu dégg nga Sonko wax ko noonu. Loolu kenn def ko ci lu dul ndigal Moussa Fall, lu leer laa la wax. Loolu na nga ko ci bàyyi xel. Beneen bi nga ne ma yóbbuñ ko gendarmerie, ma ne déedéet, gendarmerie bañ ko jàppee fa lañ man ci toroxal kay def nañ ko, photo nañ ko, yàq fa war ay document am, nangu ay téléphone am, jël ko yóbbu këram, loolu lañ leen santoon. Waaye bañ ko yóbboo këram nag, police nationale lañ sant ñu ñëw. Loolu ngay bokk parce que ku ci nekk ak loo def. Beneen bi nga ne yóbbuñ ko gendarmerie, waaw mën naa am yóbbu gendarmerie nga gendarmerie hiérarchie bi ni muy doxee dafa am ñoo xam ne Moussa Fall mën na santaate luñ def. Abdou Mbengue doonutoon sant capitaine Touré naan ko defal nangam, jëli ma Ndeye Khady Ndiaye mu dem lànk ko, parce que dafa dem gis ne ndaw si dafa am doom, mënut a dem hôpital bi, ne ko mënut a dem. Loolu du dara, mën ngaa yebal nit ka nga yebal mu dem. Par exemple Abdou Mbengue, waaw, par exemple Abdou Mbengue yebal na capitaine Touré ne ko indil ma ndaw si, Bassirou Guèye ne ko indil ma ko. Capitaine Touré dem, Abdou Mbengue woo ko ne ko indil ma ko, parce que capitaine Abdou Mbengue moo gën a fort, parce que kii commandant la woon, kii léegi nag colonel la, waaye bu njëkk commandant la. Abdou capitaine Touré capitaine la. Mu ne ko indil ma ko. Ndeye Khady Ndiaye dem hôpital, ab capitaine dem hôpital bi, ñu ne ko kii mënut a dem ndax dafa doom ji dafay sëlëru yaram bi, ndax dafa matul xale bi, kon fokk yaay ji day taxaloog doom ji. Capitaine Touré nee na Abdou Mbengue daf ko wone ko soxal bu baax bi ngay jaay, ñëwal boppam ci hôpital bi. Ba mu ñëwee Ndeye Khady Ndiaye neen ay saaga laa ko def, saaga. Maa ngi fàttaliku Ndeye Khady ma ci ne def naa ma saa ko wax bu yàgg, mu naan ma saa ko ne ci groupe bi. Ndeye Khady Ndiaye ne ma Yàlla def, xam nga Ndeye Khady Ndiaye ci hôpital ba fa la jëkkanteeg Pape Alé Niang, daal di ko wax ni mbir mi demee, parce que loolu ndeke yoote loolu ci la jabaru Abdou Mbengue dégg wax ci Abdou Mbengue ci ëllëg sa mu ñëwaat hôpital, daal di wax Ndeye Khady Ndiaye ne ko démb da nga maa saaga may bëgg a dee, ma sama jabar wax ma lu ne. Mu ne ko sa jabar dafa am yëg-yëg, ndax xam nga ne man doom joo xam ne matul, yow hôpital bi dégg nga xam ne hôpital bi ci boppam ñoo mujj na kii du dem, bu demee lu leen lu ko dal nun suñu yoon nekkatu ci. Ci lañ doog a mujj bàyyi fa capitaine. Ndeye Khady Ndiaye ne ma 3 fan yoo xam ne ma duus, ndax lan dañ ne ma soo tegee xale bi ay élément ci te hôpital bi doon toog di taxaw, waaye mënuñoo jël waa ji, mënuñoo jël Ndeye Khady. Ndeye Khady nee na mënumaa parce que bu ma demee duus dañ may jàpp yóbbu, te duus ba dañuy bañ xale bi dem fa 3 fan. Loolu dama ne léeg-léeg nga santaane loo xam la nga santaane jaarul kenn du ko, waaye pour wax la ne Moussa Fall amul ku ko mën a lay laa man li may wax nëbbu ma ko laax moo wax Moussa Fall gën a xam ñi muy ñi liggéey moom xam nañu ko, xam nañu ko. Moussa Fall nee naa la li leeral mbir mi, Moussa Fall Macky Sall da ko décoré. Ab général ña la war a décoré mooy askanu Sénégal, waaye nee na askanu Sénégal la dem leen tëkku naan leen da ngeen bëgg a yàq màggal gi, da ngeen bëgg a yàq gàmmu gi, te loolu du woon dëgg.